Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax comme niñ koy faral di def ak kilifa yëpp nag. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa. Xam naa nag namoon ngeen ko, ndax xam naa daa waroon a nekk ci yitte jamono ak li nga xam ne moo di lëlu ba xam ne saa bu ñëwee rek dina leen defal lu taw féexe ci ñaan bi mu yëngatoog paj bi. Ki may dalal tey nag moo di Cheikh Bocar Mané. Nee naa leen kenn du ko présenté di ndax doon na ko ràññeeku. Acca tey nag ni ma koy defee saa su nekk, fas yéene nañu ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ak lii di xew-xew jamono di mbirum actualité. Laata may ñëw ci sama biir programme, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wala xawla wala quwwata illa billah alali azim. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, jullit ku dul jullit ak képp ku ma doon daju seetaan, ñu ngi lay nuyu. Rawatina suñu mbokk soose yi, di leen wax mbaadin mbandinkoolu anakang mooy laalu mbaalu jay la mbaalu tantu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tarkalla. Jërëjëf Cheikh Bocar Mané, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di lay kontaane. Ginnaaw sa nuyoo set yow te ànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Aja tey nag ni ma koy defee saa su nekk, fas yéene nañoo waxtaan ci xam-xam. Su ma nee xam-xam, dinañ ci yaatal bu baax, def ko xaaj ñaari pàcc. Lii dinañ dem ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy def, waaye dinañ dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne yaa ngi ciy yaatal bu baax a baax, di ciy def lii di preuve. Xew-xew jamono, su ma ko waxee sama xel dina jëm ci actualité, mu di kan bi nga xam ne ñu ngi ci dëgmal, yàggatul dara léegi ñu tàmbali ko. Suñu xel dina jëm ci suñu gaynde yi nga xam ne ni ma ko waxee saa su nekk jot na, ndax yor nañ équipe bi pour ndam li ñëw ci biir réew mi. Dinañ ci yaatal bu baax a baax. Acca waaye daa am foo xam ne bëggoon naa tey te namm naa fa ñu tàmbalee fa, mu di mbiram seet wala listaxaar ni ngeen ko waxee saa su nekk. Ma ñëw ci ak ni nga ciy jëflanteeg jaamu Yàlla yi. Acca bu leen fàtte ki may dalal nag moo di marabu président Ousmane Sonko, ndax noonu laa ko mën a waxee, di doomu Casamance bi. Acca maa ngi lay xaar di lay déglu.
Waaw, xam nga mbiru seet moom dangay faral di wax ne tey wala yàgg naa ko wax, wala ñëpp ñu ma seetaan dégg nañ ma koy wax. Doomu aadama mënoo koo dimbalee te xamoo buntu booy jaaree. Nit bu taxawee ci yow ne ubbi ma wala aar ma wala utal ma gàllaaj, te xamoo moom lan nga ko war a jox, te pour nga xam li nga ko war a jox danga koy xool. Bëri na ay buntu, am na ñu koy defee ci buntu yi fasatikoo, waaye bi nga xam ne dagan na te wér na te xaraamut mooy istixaar. Istixaar bu ñu koy wax bëri na façon. Am na ñu bëgg dañoo jàpp ne da nga jël turu nit ki ak turu yaayam tëdd, loolu baax na ci la bokk, waaye yaatu na. Dem na ci ba ci ramli, loo xamante ni xam-xamu ay tomb la. Mag ñi dañuy faral di wax ne ku xam seet dëgg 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 bu la ramlee mu ne moo raw ñetti fani xalwa. Kon seet bi nga xamante ni dafa raw ñetti fani xalwa, kooku ban seet la war a mel? Moo tax seet bu fekkee da ngaa xamante ku ko xam wala koo xam ne da ko mën, moom bu la seetalee ba diggal la ay sarax, dama ne la moo gën nga tëjul xalwa juróom-ñaari fan. Man seet bi ma seet xam naa ko ci wàllu istixaar, xam naa ko ci wàllu ramli, tam nekk seet yoo xam ne dafa wér te xaraamul. Waaw, muy doomu aadama pour nga defar ko wala du nit ki wala kër wala waruwaay ak loo mën a dugg, il faut nga xool ko. Léegi soo ko xoolluwut mënoo ko xam. Boo duggee ci kër te xoolluwoo ko mu am rab wala say njaboot di dem. Boo duggee ci oto te xam loo xooloo ko nga gis ay ndog-ndog. Ñaanu kenn Yàlla. Même ba ci jëmmi doomu aadama pour nga defar jëmmam, pour nga defar, pour nga ubbi ko wala nga aar ko wala nga yokk wala muy xëccoo dara nga bëgg ko mu jot ci, il faut nga seet ko. Te man damay faral wax sama seet moo raw xalwa. Waaw, seet boo xamante ni la sarax bu ñu ko digalee boo génnee balaa juróom-ñaari fan sa aajo faju incha allah.
Tarkal tarkal mu ngoog. Acca dégg ngeen fa mu daanele, seetam moo raw lii di xalwa. Acca dugg nañu ci at mu bees, ndax du dee ci ñun yàgg nañ koo dugg depuis tam xarit, waaye ni ma ko waxee saa su nekk, at mu bees mi di atum 2022 bi nag bëggoon naa ci côté seet, ndax uute ngeen ak ñun. Sëriñ moom keneen la ñu mën di wax, waaye tëdd nelaw te du gis wala amut yoo xam ne du ko xel di niir di koy fanaanoo nekkut. 2022 bi lan nga ma ci mën a wax ak lan nga ci gis?
Waa ci ñoom nitu àdduna bu ñuy wax waxu at bu bees ci ñoom nitu àdduna bokk na ñun ñi nga xam ne ci diine lañ dugg. Ñun dugg nañ ci bu yàgg. Waaye bu ñu xoolee ci côté chiffre muy 2022 da ngay gis ne ñetti deux yu taxaw la. Zéro bi moom bokkut.
Waaw.
Boo gisee ñetti deux, lu tax ñu am ci yaakaar? Parce que boo nee Yàlla, ki ñu ciy teg mooy yonent Yàlla Muhammad, kon day nekk ñaar. Boo ko calculé 2 2 2, loolu juróom benn la. Loolu day tombee, day taxawee ci juróom benn fan yi nga xam ne mën nañ ne àdduna li ci sos yépp ci la sosu ba sëdd juróom-ñaar. Muy at boo xamante ni damay faral di wax ne ci ñëm gën a baax nag mooy ñuy yëngatu ci wàllu ji, wàllu bay, wàllu bay.
Mbay.
Waaw, ci ñoom la gën a baax. Waaye baax na it ci yaakaar ci dal ne atu xéewal la, atu teraanga la. Waaye li ci am tuuti jafe-jafe mooy zéro boobu nga gis. Ne nit ñi def moytu daje, wala kuy dem daje na nga wut kaaraange. Ku ci amul kaaraange di nga gis deret gu bëri guy sotteeku. Mooy zéro boobu niin. Bugguma cee xóotu di ragaloo nit ñi, waaye ne nit ñi moytu ci wàllu daje. Wala ci wàllu liggéey nag ut képp ku ñaanu di nga dem. At bii baax na lool ci wàllu ñaan.
Tarkal.
Waaye ci lim bon mooy dina tax nit ay nit di gaaw a histoire, gaaw a xuloo, gaaw a nangam, gaaw a jannaxoo, wala gaaw a def ay nekk ci histoire, wala gaaw a xeex ci ay dajeek mbooloo, ni ko nit ñi moytu, ndax at la boo xamante ni ñaanuñ ko Yàlla, deret gu bëri da ciy tuuru.
Yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal.
Tarkal. Acca, foofa laay tàbbee ba dugg ci beneen ponk mu di mbiram kaaraange di protection. Niñ ko waxee saa su nekk, képp ku ko amut fépp foo yaakaar rek war nga ko fa mën a wuti, ndax kaaraange doon na loo xam ne yaakaar naa baax na ci nit ki. Ñu ñëw ci mbiram kaaraange.
Waaw, alhamdulilah, macha allah. Damay faral ne bëri na luñ ciy liggéey wala xam nañ ci loo xamante ni yàgg nañ ko wax. Du sax suñ xam-xam yëpp la ñuy weer ci écran, duñ ko def. Waaye xam nañ ci ay xam-xam yoo xamante ni dañ koy liggéey ci wàllu sunguf, ci wàllu jooni jooni, ci wàllu loo xam ne képp koo laal day faatu. Am na luñ ciy liggéey jëlee ko ci jaag bi yenn néew, am nañ ko. Am na lu ñuy liggéey jëlee ko ci ñax mu sax armel, am nañ ko. Am na lu ñuy liggéey ci perkaal boo xamante ni néew lañ ko mos a sàngee, am nañ ko. Loolu yëpp ak li muy àndal, suñ ko liggéeyee defal la ko saafara wala def ko ci daa bi ñuy bindee, képp ku la liggéey faatu, ku la jéemal lu bon bu koy jéem bu yegg ci yow dina am gàllankoor, dana tal boppam. Nit bu amee kaaraange, képp ku lay pexeel day tal boppam, moom doomam dana feebar wala jabaram feebar wala moom mu feebar ba tal boppam ba fàtte la. Am nañ ci ay xam-xam yoo xam ne duñ koy weer, dañ koy nëbb. Waaye li ñu wax mooy ñun ku ñu xam wala ñu jot a jëflante ay ati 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 at, parce que lii duñ ci bees. Xam nañu ñun képp ku ñu laal teg loxo moo gën ku ñu tegul loxo.
Macha allah.
Képp kuñ bëgg mu dem dana dem, ku mu bëgg mu aaru dana aaru, te képp kuñ aar képp ko laal yàqu. Kon loolu ñu ngi koy liggéey te am na ci ay xam-xam yoo xamante ni duñ ko wax. Waaye daal képp kuñ ci jëfal dem na am gàllaaj boo xamante ni soo ko takkee fetee sax buñ la ko dóoree du tàkk.
Tarkal.
Am nañ ci ay yoon yu xam-xam yoo xamante daal yaatu na sëriñ bi. Waaw, yaatu na bu baax a baax.
Macha allah. Acca, jërëjëf Cheikh Bocar Mané, am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ desoon di yaatal pour ñi nga xam ne soxla nañ ko rek, ni ma ko waxee saa su nekk, numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, soo ko contacté di ngeen jëflante. Acca, damay jàll ci beneen ponk mu bokk ci mbirum ubbeeku. Suñ ne ubbeeku nag, képp ku ko bëggut amut. Yéen ñi ngi ñaanal nit ñi sax yéen a ko gën a bëgg, rawatina ñiy ñëw di koy ñaanlu. Su ma nee ubbeeku nag, ubbeeku ba loo dëgg ma rek suñu borom dina ci def mu yomb, defal la ci lii di tawfeex. Ñu ñëw ci li ngay liggéey lii di ubbeeku.
Waaw, alhamdulilah. Wàllu ubbeeku comme ni nga ko waxee, ñi ko bëgg bëri nañ, waaye am na ñu xam luy ubbi nit te bëgguñ ñoom koom-koomu àdduna. Ubbeeku dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne dañ jàppee ubbeeku te ubbeeku la sax mooy am alal gu bëri, am kër yu bëri, am waruwaay yu bëri. Waaye de des fois nga fekk wala ñun suñuy maam, suñuy maamaati maam, dañuy xam benn araf boo xam ne buñ ko defalee doomu aadama mu tàkk. Maam am wërsëg, am alal, am teraanga, ñoom nga fekk leen seen néegi ñax ñu lekk cere. Est-ce que ñoom bëgg nañ ko? Kon ñëwul ne ubbeeku bu ñuy wootee ubbeeku newul ñëpp ko bëgg. Foofu dafa am lu la ci leeral rek. Beneen bi ci des mooy doomu aadama, may faral di wax ne mooy ñeent yi nga xam ne génne naa ko, muy ñeent yi ma teg nii.
Waaw.
Damay faral ne ñeenti doom yi ma teg nii, ñeenti lekkat yi ma teg nii teg ko ci kaw perkaal bii.
Ñeent lan?
Damay faral di la wax ne lii ma teg nii, xanaa ku ma bëggul dimbale, waaye képp ku ma bëgg a dimbale, barke alxuraanul karim, balaa 40 fan amul loo munta am ci àdduna. Su ma neexee xam naa araf boo xamante ni képp ku ko xam, sëñ bi dootoo torox. Loolu dama ko xam. Waaw, lu ñu xëy teg ko. Waaw, da am boo gisee man du may feeñ lu bëri wala damay wax lu bëri.
Dama am beneen yoon bu ma gën a gëm, dama gëm ne nit boo nekkee ci yoon bu nga xam ne say maam ak say maam dañ ko nekk.
Waaw.
Bàyyee la lu wér. Lu wér mooy loo xamante ni soo ko liggéeyee mu neex nit ñi, mu naqaree nit ñi, da nga am. Maanaam ci wàllu cours, ci wàllu jaamu Yàlla, ñu nañ ma baal neex ak naqari bu ma wax, bëgguma ko wax sax. Waaye wan ne la ne dimbal nit fii lay am. Bu fekkee ne yaa ngi ci réew mi dañ la koy jox, wax la lu muy àndal. Leket bu si ne am na xob bu muy àndal, am na reen bu muy àndal. Doomu aadama boo gis benn am na bidéom fu mu bokk, benn mun na nekk ci ndox wala ngelaw wala suuf wala safara. Ci noonu lañ koy sangooyee. Bu fekkee koo xam ne tamit dafa nekk ci ndox, kooku ci géej la koy sangooyee, waaye dafa am lu mu koy sangooyee. Bu fekkee koo xam ne dafa nekk ci suuf, day taxaw fu kawe sangoo ko. Bu fekkee ngelaw la, day far force day yëg ci kaw garab pour sangoo ko. Bu nekkee safara la, saafara bi muy def da koy tàngal pour sangoo ko. Kon ma lay wan ne lii képp ku ko am, waxuma la ubbeeku de, waaye waxuma la ubbeeku de, waaye ubbeeku goo xamante ni la nit ñi dinañ la toog sañ naan dinañ la jiiñ lu ne. Waaye lii macha allah mënuñ ko yaatal ndax xam-xam deesu ko weer. Waaye dinañu am lu ñu wane tuuti pour dimbalante jaamu Yàlla yi ñi nga xam ne ñu ci jafe-jafe. Bu ñëw ñu dimbaleen incha allah.
Kon ñu jàpp ne ñetti leget yi daal da ciy dox.
Ñeenti lekkat yi mooy àdduna.
Ñetti, waaw. Tarkal la.
Mooy tubaab di wax ne xaw ma penku xarfu xam lu ñu koy wooyee ñeenti koñ. Maanaam moo téye àdduna.
Bët seen bët gànnaar, penk sow.
Waaw waaw, moo téye àdduna ci wàllu ubbeeku, ci wàllu kaaraange, ci wàllu falu, ci wàllu yëkkatiku, amul lu mu mënta def.
Tarkal la. Aha. Aha.
Bu fekkoon ko bëgg a falu, dama li nga lekkat bi ni muy oyof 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 moom koy dëpp nee la taxaw ci.
Tarkal la.
Boo taxawee bu lekk bu tojee maanaam lu doy waar.
Damaa sob de la laytaay bi nag, ndax gis naa waaw.
Waa lii moom sëñ bi dee su ko yaatal, waa yaatal ko sax jéeme na. Waaye lii gàllaaj la boo xamante ni maanaam bu nee sa kër, jàppal na kër googu liggéey bon mënu fa ne, te njaboot googu tant que ñu ngi yeewoo ci kër ga dinañ aaroon, dañ am wërsëg.
Tarkal la.
Te yow mi fa ne bu la ñëpp loon liggéey, bu la neexee bul takk gàllaaj lii def ko sa kër rek, képp ku la liggéey lu dal, parce que lii perkaal la boo xamante ni néew lañ ko sàngeew. Waaye lii lu doy waar la, jawul yaatal sax.
Mu ngoog cey, mu ngoog. Acca, lu nekk dinañ ko dégg. Gis ngeen fa mu daaneele ci lu bokk ci li nga xam ne ubbeeku la pour ñi nga xam ne soxla nañ ko. Acca, damay jàll ci beneen ponk mu bokk ci mbiram bayre. Bayre bu sax sàpp bu ànd ak koom-koom moo tax may wax nag, waaye ñu lay tudd moom ba tudd bi sax mën naa dugal foo xam ne kenn bëggu ko, waaye mbaa amut benn njariñ, loolu man bëgguma ko. Acca, ma ñëw ci bayre.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga dafa am ñaari façon bayre. Am na ñoo xam bu ñu la wooyee li ñu wax bayre boo xam ne nit ñi dañ leen topp. Am na ñoo xam ne ñi leen topp lañ ciy am, dañoo am bayre boo xam ne nit ku weex moo leen topp. Loolu am nañ ci xam-xam. Am na aaya bu ñu naan fa buytale si kafra, aaya boobu am na lim buñ koy bind, suñ ko bindee am ñu ko booleel. Boo ko sangooyee ñi nekk bitim réew laa wax de, ñoom nit ñi weexe dañ leen topp. Te di topp goo xam ne lu ànd ak sago la, dañuy topp di la jox. Bu fekkee koo xam ne dafa bëgg bayre ci wàllu njaay, loolu am na lu ñuy liggéey ci saafara boole ko dunku naat da koy wis sa njaay bi. Bu fekkee ne dangaa dend ak ñoo xamante li ngay jaay la ñuy jaay, am na lu may liggéey ci bopp golo, nandale ko deretu béy, soo ko takkee képp kiy jaay li ngay jaay yow da nga koy fay. Waaw, am nay xam-xam yoo xam ne sëriñ bi jawul ñu ko yaatal, waaye loo xam ne képp kuñ ci woo dañ dimbalante yow incha allah ci wàllu boobu, te dinañ taal sa place ba nga xamante ni di yem ak beneen place incha allah, incha allah.
Mu ngoog. Tarkal. Acca, gis ngeen fa mu daanele, du lépp lañ mën a wax, leen li da koy codé, ku ko soxla rek soo ko woowee wala nga seet si ko fi mu nekk di ngeen jëflante. Acca, damay ñëw ci ñaari ponk, bëggoon naa nga indi ci yaatal bu baax a baax. Lii di lan mooy faru rab ak coro rab ak lan lay def gàllankoor ci nit?
Waa xam nga rab yu bëri dañ koy wax waaye xamuñ ko. Boo taalee sëriñ ñëpp micro, boo leen ci laajee danañ ko tontu, waaye xamuñ ko.
Déet waay.
Waaw, xamuñ ko, parce que man damay wax ne képp ku yeggul ci dayoo mën a tiim nit gis rabam bët ak bët mënoo ko faj. Yàgg naa ko wax. Nekkul ne nag dama fee raw wala dama fee ëpp xam-xam, parce que am na ñu ma ëpp xam-xam, am na ñu ma raw. Waaye dama ne boo tàllee fukki sëriñ wax leen question bi, mënuñ la koo wax, dañ la tontu nag ba pare yem ci. Muy loo xamante ni day tëj doomu aadama ci wàllu wërsëgam, dañ ko nangu ba pare. Am na rab yoo xamante ni dañ lay may wërsëg lool, waaye doo nekk ak kenn, loo nekku yàqu. Loolu am na. Boo nekkoon a jabar sax bu naam sax ñu faat ko, wala ñu tàggal la, wala doo sax takk jabar sax da ngay nekk boroom wërsëg.
Waaw, am na rab yoo xam ne day tëj doomu aadama ci wàllu wërsëg, am na jigéen ñoo xam ne mu tëj leen ci wàllu jëkkër, am na ñoo xam ne mu tee leen am doom, am góor yoo xamante ni mu tee leen indi leen ay problème kàttan wàllu sëy. Muy nekk lu doy waar loo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund ci réew mi. Waaye damay faral di wax ne dafa bëri lu nit ñi bàyyi xel, lislaam aaya ko, nit ñi dëgg seen tànk def yëfu maa yaama neex. Muy ñàkk a sol lu jot. Buñ koy wax ne ñëpp jigéen la ñuy wax, dañ ci boole ak góor. Góor dafa am colin goo xamante ni du colin gu jot. Su ko yooyu nag bëri na lu xew fa la jógee, ak ñiy gis mbaax di ko sànni ci wàllu jigéen. Fa leen duggee, ndax bu leen di dugg ñoom dañuy gis nit ku leen dugg wala gis ngelaw gu leen dugg, duñ xam la, dañuy jékki-jékki foo dem ñu la da nga amee wàllu rab. Waaye duggin ba ëpp naa nit li ci maanaam ci écran. Waaye na nga jàpp ne benn ci yii nga def ko, boo xoolee jigéen ñi ëpp bëri buñ génnee buñ ñibbisi waatee ci kër gi da ngay jëm nga ñu santé bopp bi métti, wala ñu ne ñi si ëpp bopp bi métti seen problème la, te xamul fu ñu ko jëlee. Loolu mbiru rab la, du ma ci sori.
Bëri na.
Waaye ku képp ku diisoog man 3 fan tàggali ko yow, boo ma joxoon 2 dërëm kaay jël si ko, du ma ne maa fi mën ci loolu. Waaye yàgg naa wax ne buñ neexee ñu oo ñu feebar ñëpp ñu tàyyi leen, oo sëriñ sëpp ñu taxaw ñu xool.
Tark mu ngoog
Loolu yàgg naa ko wax incha allah.
ci coro rab.
Waaw, ak leneen sax sëriñ bi yëpp benn la sëriñ bi.
Faro rab, coro rab bi benn bi la.
Xam nga problème bi rab ak jinne ni ñëpp a ngi koy wax, waaye nañ bàyyi ba benn émission.
Tarkal. Kon am na solo ñu dox wéyal njëkkanteeg lii di waxtu wi. Dama ñëw ci mbiram kayit. Su ma nee kayit nag seeni xel yi dina jëm ci ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ci yëngatu. Mais li ci ëpp jafe-jafe lay doon. Fu nekk dinañ fa dugg, fu nekk dinañ fa génn. Yéen ñi ñaan, yéen a ngi ñaan. Ñu ñëw ci mbiram kayit di papier.
Waaw, xanaa nit ñi jaaxal nañ ci, sonn nañ ci. Waaye yaakaar naa ne boo ubbi woon sa téléphone wala nga ne képp ku may seetaan laaj te nga jëflante ak Cheikh Bocar ci wàllu kayit te gisoo sa kayit, woo ma. Yaakaar naa bu fekkee dina am ñu la woo it, ñi lay woo ne gis jot nañ sama kayit ñu ëpp. Du xam-xam du yegg, waaye maam def yitte joma. Boo gisee may toog ay 6 mois du ma génn, nit ñi mënuñ boole jox la sa alal, jox leen seen alal di xaar résultat. Waxuñ ne Yàlla mooy nangu ñaan, doomu aadama bi day sabablu, Yàlla rek mooy nangu ñaan. Loolu foog nit ñi xam ko tamit.
Lu wér.
Waaye di nga ci wastu àq boo xamante ni moo tax man du may faral di génn bëri, dama ci wastu àq ba nga xamante ni li nga wax ak man di nga ko teg bët ba nga ne alhamdulilah. Waaw, maanaam wàllu kayit sax du yaatal, waaye am nañ ci ay yoon yoo xam ne képp ku ci jëflante ñun dañ la dimbali incha allah.
Kon mu ko acca leer na.
Waaw waaw
Jërëjëf Cheikh Bocar Mané. Acca tey nag comme ni ma ko waxoon sànq bi may ubbi sama intro, xew-xewu jamono dinañ ci ñëw ñu yaatal ci bu baax a baax, mu di mbirum actualité. Mais lenn rek mooy li nga xam ne ñor nañu jamono jiñ toll, mu di sport bi. Du ma ne sport bi suñu xel dina jëm ci CAN bi, mu di football bi. Suñu gaynde actuellement nii gis nga ko, xel mi yëpp nekkatul ci dara, nu ñu mën a def rek ba indi fi coupe bi dañ ko wax saa su nekk. Loolu nag bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax, ak lan nga ñuy wax mu di coupe bi.
waaw, xam nga dina jafe. Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni am na benn mos nañ ma ko laaj comme question bi, man leen ñaanalu ma leen, sama yoon newul ci ñoom. Boo ko waxee ñu bëgg dañoo mer wala ñu la jege ñoo xamante ni bëgg nañ la, ne sëñ bi yow sénégalais comme ñëpp. Waaw, xam nga réew mi dafa neexut a waxee, ndax bu fekkoon ne ba ñu commencé di ut li ñuy wut, ñu ngi doon ñi doon ñaanloo dem nañ amuñ ndam, gis ñoo xamante ni taxaw nañ ne ñoom mën nañ indi coupe bi, duñ leen oo laaj leen wala ñu oo leen ne leen yow ban condition nga teg, condition yi wàllu xaalis di ko ne maanaam suñ jëlee coupe bi sax ñu rey la.
Te waaye loolu de ëpp na.
Man nangu naa, man nangu naa, man nangu naa, waaw nangu naa man. Mais da nga réew mi li ma ci gën a métti am na journaliste mag bu nekk benn télé bu mag, sëriñ ji feeñ ci écran yi coupe du monde bi passé amul lu leen yekkut, te dégg naa moom lay gars yi di dugal pour muy recruter sëriñ siy dem.
Kooku kan la?
Ah, xam ngeen ko, xam nga doy baan xaw ma. Xam nga maanaam man dama taxaw ne man lu leen neex nañ ñëw, condition bu leen neex nañ ñëw teg ko, man tagoo naa ko, suñ ma yóbbee ma indi coupe bi, suñ ma yóbbee ma indi coupe bi.
Pare nga daal yow. Loolu de leer na, ñëpp ko bokk déggandoo.
Waaw, waaye duñ la woo ndax réew mi réewu far far loola, réew kii moo ma neex kee neexuma la. Waaye daal loolu lañ ci tàggoo, baax na.
Ay Sénégalais ñu ngi dem. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla ñu am ndam.
Foofa nga ci yem.
Foofu laa ci yem. Comme Sénégal yëpp.
Mais ndam li ba gis nga ko rek.
Suñ ma wooyee man condition buñ teg ma jël coupe bi. Nañ may caméra bu may yéeg ci avion. Nañ may caméra bu ma yeggee yaa ko waxoon kaay fii dañ ma woo ñaari garde corps yu garde. Suñ ma jël coupe bi.
Suñ ma wooyee nga wax de mais Suñ la wooyee nga jël coupe bi.
suñ ma ooyee ma jël coupe bi. Waaw.
Suñ la woowut.
Suñ la woowul ma comme ni ngay ñaane laay ñaane rek, yàlla na Yàlla may ndam. Amul leen.
Jërëjëf, kon ñu bala nga tàggatoo.
Ndax football nag daganu dafa xaraam de, waaye ndax fooba la boo xamante ni ñi ko bëgg a bëri te jongante dëkk dëkk la, moo tax ma ci dugal sama kàddu.
Waaw, mais duñ la jëlut rek ñaanal réew mi.
Ñaanal naa comme ni ngay ñaanal rek sëriñ bi, Yàlla na Yàlla may ndam. Mais suñ ma wooyee nañ teg condition boole maa ñaari dirigeant xaw ma ñaari lan.
Na nga dem rek.
Waaw, Nañ ma woo.
nañ la woo rek. Jërëjëf, kon lool mel na ne message bi jàll na. Kon ni ma koy waxee saa su nekk, kon ministre Matar Ba, yaakaar naa yow ak say ñooñ ba ci président sax mën naa ko wax, yéen a ngi dégg Cheikh Bocar Mané, dégg ngeen li mu jàllale. Kon fexe leen ngeen woo ko ndax ñu mën a am ndam jël coupe bi indi ko, ndax jot na. Ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.